Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Amaat mbégte lool teewaat fii ngir ñëw ak yéen ci ni ñu ko doore woon ci mbas muy épidémie, tawat yi fi amoon bu njëkk te nu dooroon ko ak yéen. Defe naa bii mooy ñetteel bi ci la nu fas yéene dellusiwaat ginnaaw ba nu nuyoo mbokk yi nuy topp fii ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaan sunu borom musal doomi sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ci tawat jii di coronavirus, ba dégg rekk doy leen ci. Di ñaan sunu borom mi nga xamante ni bii moo man moo sañ virus bi, Yàlla na ko fi jële ci darajey Serigne Touba. Mbokk yi, dama dellu siwaat tey ci tawati peste jooju. Tawat ji nag tey li ma ci indi mooy journal bi ñu doon wax La Petite République, te mu génnoon ci 6 fan ci weeru juin ci atum 1914, le 6 juin 1914. Bi ci topp mooy mbir mu kiimaane moo xamante ni xewoon na, te mooy janax ji gënoon a rëy ci àdduna bi, dàqoon cee wàlle wala dàqoon cee tànqe jàngoro peste jooju. Ndeke janax ji Sénégal gii la nekkoon, ba benn savant, un docteur, ñëw jël ko fi yóbbu ko, danañu ci ñëw. Kon ñaar yooyu lañ leen di indil. Bi njëkk mooy La Petite République li mu bindoon ci 6 fan ci weeru juin 1914. Titre bi moo doon Aux colonies Afrique occidentale. Mu wax ni matuwaay yi nga xamante ni bi jël nañ ko ngir xeex tawat jii di peste. Gouverneur bopp Sénégal jël na ay matuwaay yu dëgër, yu radical, ay matukaay yu mat sëkk ngir fay jàngoro ji nga xamante ni bii mooy peste bi. Peste bi nga xamante ni bii bi mu feeñee Ndakaaru ak léegi ay semaine la, ndax le 15 avril la feeñoon te journal bi mi ngi génn juin. Kon avril, 15 avril, mai, juin. Mu ni nag kon ay semaine a ngi nii, ay bis a ngi nii ci gannaaw mu tasaaroo ci quartier yi nekk Ndakaaru. Mu ni nag matuwaay yi nga xamante ni gouverneur jël na ko, bi ci gën a fés, gën cee feeñ, mooy lakk néegi ñax yi nga xamante ni bii seeni boroom dañoo amoon tawat ji. Mu ni nag waaye ba mu koy lakk itam nag danañu jox ndàmpaay boroom néeg yooyu nga xamante ni bii ñoom lañu lakk seeni néeg, muy nit ñu ñuul ñi dëkkoon ci kaas yi. Ñu ni nag ñoom nit ñu ñuul ñooñu de, xew-xew boobu bi mu amee yëg nañ ko, rëy na ci ñoom. Mooy matuwaay boobu nga xamante ni jël nañu ko. Ay yëngu-yëngu amoon na, ay manifestation ngir mer gi nga xamante ni ñoom indigènes yi, nit ñu ñuul ay indigènes lañ leen doon wooyee, seen dëkkuwaay yooyu ñu lakk taxoon nañu yëngu fippu. Bu doon tey dañ naan dox nañu doxub ñaxtu wala takk nañu morso yu xonq. Waaye nee na meerum Dakar bi ñu doon wax Masson ak ki toppoon ci moom di ab adjoint, seenug dal, seenug ànd akuk dal tax na ba Manifestation yooyu gaañu amu ca, xeex itam amu ca. Ndax nee na bi nit ñu ñuul yi génnee di fippu, bu ñu génne woon soldaar si, ay gaañu gaañu yooyu bu yëf yi jàllee mën nañ koo rëccu, waaye nee na loola lépp dara amu ca. Ki nga xamante ni mooy gouverneur u Ndakaaru doon William Ponty dalal na ñi nga xamante ni ñoom la nit ñi ñuul ñi tànnoon, ñu doon ab délégation demoon seeti ko, waxtaan ak ñoom, xamal leen ni leen kaas yi, maanaam néegi ñax yi ñu lakkoon yépp, danañ ko defaraat. Xamal leen ni leen lakk gi itam dara waralu ko lu may bëgg jàngoro ji jóge fi rek, maanaam sàmm seenu wér-gi-yaram daal lañ ci jublu, moo tax ñu lakk néeg yooyu, waaye danañu ko defaraat. Kon loolu moo ci indi ak dal, waaye nit ñu ñuul ñi meroon nañu ca lool. Beneen bi ci topp nag mooy journal bi ñu doon wax La France de Bordeaux et du Sud-Ouest, nga xamante ni moom ci atum 1939, 10 fan ci weeru juin, moom moo indi xabaar bi. Photo bii ngeen jàkkaar lool, ab docteur la ku ñuy wax Maurice Mathieu. Gis ngeen journal bi li mu bind mooy janax ji gën a rëy ci àdduna bi, le plus gros rat du monde. Mu wax ci biir journal bi ni ca Institut Pasteur am na fa ndawul savant du mag, ab docteur la ñu doon ko wax Maurice Mathieu. Moom day luñutu yi nga xamante ni mi ngi koy def ci mbirum paj ngir dolliku ci ay xam-xam. Loolee day tey mi ngi koy def ci janax ji nga xamante ni bii moo gën a rëy ci àdduna bi yépp. Mu ni janax jooju nag mu ngi bàyyi ko Sénégal. Te nee na janax ji li ci jaaxle mooy bi mu juddoo yàggul, janax ju ndaw la ci ay weer wala ay semaine, waaye màggam gi taxawagu, day gën di màgg. Balaa màggam gi taxaw dafa war a dem ba toll ni ak lëg. Lëg ak janax seenu rëyaay wuute na, waaye nee na janax ji day ak màggam ak màggoom dëmmagul, ndax ndaw la, waaye fi ñu toll mu ngi màgg, te balaa bàyyi dafa toll ni ak lëg. Mu ni nag janax jooju lu rëy la ci lu ñu tub docteur Mathieu, ndax faj gi muy faj moom docteur bi am na tawfeexu daje ak jinax ji nga xamante ni bii moo gën a rëy ci àdduna bi, janax ji nga xamante ni moo dàq tànqe wopp ji wala moo dàq wàlle wopp ji. Tàng nag ci jiwu, kuy wut ku la tàng aw jiwu, jiwu beref wala gajaanga wala sëb, da ngay dem mu jox la ca, moo la cay tàng, moo lay tàng nga tàng kee, kee tàng kee. Janax ji ne da doon moom tàngewul woon aw jiwu, waaye wopp la doon tànqe wala moom la doon wàlle. Moo tax mu ni savant bii di docteur Mathieu, lu ñu toom bii de tey am na ci ay jéego yu am solo, ndax janax ju rëy jii de mooy principal agent de transmission de la peste. Maanaam janax ji daal mooy ki dàq wàlle Tawat jii di peste. Mu ni nag nataal bii ngeen gis ci photo bi, docteur Mathieu moo nekk ci barab bi muy luñutoo, muy laboratoire am. Nee na li ngeen gis ci kanamam ci photo bi mooy janaxi Sénégal jooju di janax ji gën a rëy ci monde bi. Nee na ci wetu janax ji itam di ngeen ci gis as njanax su ndaw su weex, mi ngi feeñ ci photo bi, waaye dafa ndaw. Waaye photo bi ngeen jàkkaarloo daal mooy janax ji gën a rëy ci adduna bi yépp, ñu jële ko Sénégal, te mu doon janax ji dàqoona wàlle tawati peste ji. Mbokk yi, kon lii lañu leen indiloon tey, di leen sant, di leen gërëm, di leen soññ rek ci ngeen abonné. Gis nañu ni chaîne bi fi ñu toll daanaka am na 10,000 nit ak juróom-benn, 16 000 abonnés. Loolu di record, ñu di leen ci sant, di leen ci gërëm. Waaye di soññ ñi nga xamante ni bii abonné guñu, bu ñu seetaan vidéo bi, fi ñu bind abonné te cloche bi nekk fi rek, jolooli boobu fi ngay teg sa baaraam, dal di ngay abonné. Vidéo bu ñu dugal nga dal di koy jot. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje incha rabbi ci ñeenteelu pàcc bi wala quatrième épisode bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, dellu di ñaan sunu borom yàlla na fi jële tawati coronavirus yi ci daraje Serigne Touba.